Maaleykum docteur Pa Ousmane Ndiaye, yow mi nga xamante ne ni yaa nekk Kër Massar di def ay faj yu am solo. Tey nag ñu ngi ñëw suñu émission bi nga xamante ni mooy kànje. Di la wax nag nga wax ñu lan moo waral kànje ak nan lay def si nit. Aca docteur, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, sunu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg dañoo suivre ci réseaux sociaux yi, si Sama Xalaat TV. Xam naa ni ñu bëri ñu ngi may laaj fan yii lu tax ñu gëj a def vidéo, mais dañu bëgg indi yenn changement rek ci chaîne bi. Xam naa ni après dañ leen ko gën a détaillé pour wala ne changement yi ni muy doxee, incha Allah, parce que dañu bëgg di gën a détaillé benn buñ ci jëlee, dañ ko bëgg a gën a yaatal ba gën a leer ci bopp nit ñi. Moo taxoon ñu defoon ci benn pause rek. Yàlla def na nag liggéey boobu lépp yemb na. Léegi li ci des rek mooy jublu ci liggéey bi. Su ko defee, sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaaraat bu baax a baax, di wax ni comme ni ñu ko waxee rek, gombo moom la ñuy wax ci olof kànja. Di ñàkk defoon nañ ci vidéo, mais dinañ ñëw tey ci composition bi gombo, maanaam yenn ferñeent, yenn vitamine la gombo am, muy kànja. Après nag dina ñëw ci yeneen vidéo, détaillé leen benn feebar bu ci nekk, ñu defal leen ci vidéo ba mu mat une série de 30 vidéo yëpp yoo xamante wala 20 vidéo yoo xam ne ci kànja la nekk. Léegi noonu lañ ko bëgg di doxale, benn buñ ci jël rek dinañ ci def série de 30 vidéo. Su ko defee nag, sëñ Assane, gombo moom dafa nekk loo xamante ni dafa composition bi, maanaam ferñeent yi dafa bari. Ferñeent yi nga xam dafa nekk ci gombo dafa bari. Maanaam mën nañ ci wax ni dafa am ndox. Ndox mi booy xool mën na 89% wala 89,6 grammes am na ko ci 100 grammes yoo jël. Kon da ngay gis ni gombo diñ koy wax ci kànja bëri na kii, bëri na ay ndox, bëri na ndox, mais tamit bëri na glucide. Glucide bi am na ci ay 5 jëm ba 6 ba 7 grammes ci 100 grammes boo jël. Am na lu ñuy wax fibre, les fibres alimentaires. Fibre yi nga xamante ni mi ngi ci biir gombo moom it bari na, nekk toll na ci 3 ba 4 ba 4,9 grammes am na ko ci fibre alimentaire. Gombo tamit am na lu ñuy wax protéide. Protéide lim ci am toll na ci 1,9 ba 2,5 grammes ci protéide. Am na tamit lu ñuy wax lu mel ni potassium, am na calcium, am na magnésium, mais am na lu ñuy wax manganèse. Ci biir vitamine yooyu tamit nga xam ne gombo am na ko, am na lu ñuy wax phosphore, am na ci zinc, am na ci fer. Fer bi nga xamante ni jigéen ñi ci bëri buñ tolloo en état, buñ nekkee en état de grossesse, maanaam bu ñu ëmbee, dañ leen koy bindal ñu koy naan. Gombo boobu am na ko. Am na lu ñuy wax ay vitamine, lu mel ni vitamine C. Vitamine C bi nga xamante ni yaram bi bëri da koy soxla, gombo am na ko. Vitamine K, gombo am na ko. Vitamine B, surtout fa la famille des B da cee bëri. Suñ nee la famille des B nag, am na B yoo xam ne dafa bëri ci kànja bi, muy lu mel ni B1, B2 ak B9. Kon gis nga ni kànja ferñeent yooyu yëpp ñu lay wax ni la am na ko, moo tax ay vertu am, ay njariñam bari ci doomu aadama. Léegi loolu vidéo boobu nag lañ leen indiloon tey, mooy la composition, maanaam li composé gombo. Composition bu ñu ko dee wax ci français, bu ñu jëlee benn aliment di wax composition yi, mooy ferñeent yi mu am. Donc ferñeent yooyu moo fi lim yépp mi ngi ci biir gombo. Léegi ferñeent nag su bëree ci doomu aadama, su bëree ci légume wala ci li ñuy lekk, loolu moo tax muy am ay vitamines yu bari. Vitamines yooyu nag moom la doomu aadama di soxla ci yaramam, parce que vitamines yi ma la wax yépp nit da koy soxla. Moo tax boo lekkee gombo bi, léegi vitamines yooyu yëpp sa corps, sa yaram doon laaj, vitamine boobu da koy mujj am. Donc garab bu la ëpp vitamine rek moo la ëpp njëriñ. Te vitamines yooyu day tax feebar yi, nit ki du feebar wala nit ki feebaram du bari. Mais nit bu manqué ay vitamine rek, feebaram day bari, ndax yaramam moo koy laaj. Li sa yaram laaj nag, boo ko joxul, day moo tax mu indi feebar. Am na ñuy feebar dañuy manqué vitamine C, Na ñuy feebar dañuy manqué vitamine A, am na ñuy feebar dañuy manqué vitamine B, am na ñuy feebar dañuy manqué vitamine D wala vitamine K. Gis nga, am na ñuy feebar dañuy manqué fer, anémie, am na ñuy feebar dañuy manqué calcium, seen tànk yi di métti yu demee noonu. Mais vitamine yooyu su koy yaram bi yépp dajalee, nit ki pour mu feebar dootul yomb. Moo tax gombo nekk loo xam lu am njariñ la, sëñ Assane.
Léegi dama bëggoon xam gombo nan lay def si nit, yan kii la koy jox, yan infection la koy jox?
Waaw, affection yi mu koy jox bëri na. Maanaam tey li muy faj, su ma soñoon ci yeneen vidéo yi moom la ñu ñëw. Léegi vidéo bu ci nekk ñu def ci benn. Maanaam gombo dina baax na ci cholestérol, baax na ci nangam, baax na ci diabète, baax na ci suukar, baax na ci tension, comprendre, baax na ci intestin, mooy wàllu butit ak yu demee noonu. Mais léegi nag li tax vidéo yi jóg mooy benn bu ci nekk dañ koy faram fàccee, def ko vidéo boppam, incha Allah bu neexee Yàlla.